Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Ay jugem ndax pare nanu, laaj na mbër yi ndax pare ngeen. Ginnaaw bi mu leen waxee li làmb nangu ak li làmb bañ. Mbokk yi, Mbay Guy gi Bawal moo ñu wan ginnaaw, waaye Marley Géejawaay moom moo ñu wan kanam. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan, Mbay Guy gi ma nga yëgal tàppalaake yi wala lappataake yi. Ay laay la laa, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, attention, Mbay Guy gi, yaa ngi bëri un technicien, yaa ngi bëri koo xamante ni ndaanaan la, yaa ngi bëri koo xamante ni dafa mën a bëri. Ca bésam baag Valdo ca stadium Iba Mar Diop laa ko simil sàpp ba fi may wax ak yow nii. Xale bi bëri ak yow dafa mën a bëri. Ndeysaan, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi ak Marley jàppante nañu, dañuy xeex. Mbay Guy gi ak Marley jàppante nañu. Mbay Guy gi, Marley jàpp na ko. Mbay Guy gi jàpp na Mbay Guy gi. Mbay Guy gi jàpp na Mbay Guy gi, jàpp na. Lan la bëgg? Mbay Guy gi am na lu mu bëgg. Mbay Guy gi ak Marley, Mbay Guy gi, Marley ma, Mbay Guy gi ma ngay bëri. Mbay Guy gi rof na ko caxabal, Marley bañ na. Mbay Guy gi téye na ba mu dëgër. Mbay Guy gi tey dafa bëri si Mbay Guy gi. Mbay Guy gi def na def bi flexion ngir takk ko, takk na ko. Mbay Guy gi la mu bëggoon am na ko. Mbay Guy gi takk na ko. Laay laay la laa, war na ko ndomba. Mbay Guy gi, ay laa, Mbay Guy gi, Mbay Guy gi, waay Mbay Guy gi, waay, ay waay, bawal bawal, waay, laay laay la laa, tey li nga bëri, ah, laay laay la laa. Mbay Guy gi ak Marley, waay Mbay Guy gi, Mbay Guy gi, waay tey ma ngay bëri doomu ndey Abdou Sène, ma ngay bëri tey. Ah, la nga bëggoon ndax di nga ko amati. Laay laa, laay laa, laay laa, waay Marley, waay, laay laay la laa, ay Mbay Guy gi, ay Mbay Guy gi, penalty bi nga raté, Mbay Guy gi, penalty bi nga raté, ndax di nga ko dugalati. Laay laay la laa, ay Mbay Guy gi, penalty bi nga raté, ndax di nga ko dugalati. Lii moo ma jaaxal tey. Ki ngay dajal nee naa la technicien la. Oh, da nga koo xamul. Laay laay la laa. Ndeysaan, Mbay Guy gi, mais Mbay Guy gi, il a bien lutté, mais da nga juum. Laay laay la laa. Première action bi tenté nga ko, jàllul, mais seetal leneen nga tenté ko deuxième fois, jàllul, mais seetal leneen. Looluy bëri. Mais saa boo ñëwee mu xam li nga bëgg a def. Marley technicien la, mënoo ko def noonu. Marley mi ngi dóor ay uppercut. Marley mi ngi dóor ay uppercut. Mbay Guy gi, gaw ma ni fi nga yeggoon Marley mën nga ko fa yeggaat. Laay laay la laa. Mbay Guy gi jàpp na, jàpp na, jàpp na. Mbay Guy jàpp na Marley. Mbay Guy gi jàpp na caxabal ba. Marley ma de dan lay caxabal, dan lay caxabal. Mbay Guy gi, ana sa tànk ba? Mbay Guy gi laa xaar. Mbay Guy gi, ana caxabal ba? Mbay Guy gi, waa Mbay Guy gi, Mbay Guy gi, lii nga bëgg a def ba léegi. Laay laa, waaye Mbay Guy gi daan na waay. E Mbay Guy gi jàmbaar la. Mbay Guy gi tey daan na jël bu rëy. Mbay Guy gi tey bëri na bëri bu rëy. Ndeysaan, bëri na bëri bu rëy, daan jël bu rëy nag vraiment. Pourtant li mu pertoon moom la tenté waat réussir ko. Loolu da lay wan ni Mbay Guy gi dafa liggéey ci combat bi. E dafa liggéey ci combat bi. Waaw, ndeysaan, déggal xale yi, ñun Bawal la ñu dëkk. Ndeysaan, am ngeen ci droit. Ñun Bawal la ñu dëkk. Nit da ngay fier ci fi nga dëkk. Ndeysaan, yow ñii Bawal Bawal yi ñoo bari jom, ñoo bari ngor, Bawal Bawal yi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.